Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ndigal jib na jóge ci Serigne Cheikh Ndigal Fall jëm ci shaaru Ramadan di weeru koor. Serigne bi wax na ni fas yéene na togg ay ndogu ren bu 2021 bi fii ci këram ci Touba Palene, di ko def comme nu mu ko daan defee ci at yi yépp weesu. Sëriñ bi nag di ci soññu boppam, di ci soññu mbokku taalibe yi, rawatina nag ci wàllu addiye yi. Kuréelu Medoune Sylla ak ñépp ñoo xam ne ñu ngi doon laaj ndogu ci réew mi, incha Allah bu samedi dinañu tàmbali seeni liggéey ci biir réew mi, fas yéene tàmbali di laaji ndogu. Ku mel ni ñoom Medoune Sylla ak Serigne Mbacke Taïf ak Serigne Amdi Seck, ñoom nga xam ne dañuy wër ci réew mi di laaj, dinañ ko tàmbali incha Allah bu gaawoo dinañu tàmbali liggéey bi. Sëriñ bi tamit di ci soññ waa réew mi yépp, di ci soññ waa bitim réew ci wàllu addiye yi, ndax ay ñam la ñuy togg bés bu ne, te ñëpp xam nañu weeru koor ni ay dépense la. Moo tax sëriñ bi di ci soññu boppam, di ci soññu mbokku taalibe yi, ñu waajal la weeru koor bi te fas yéene ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ànd ko nag ak addiya, ànd ko ak pas-pas, ànd ko ak yar ak teggin. Loolu tamit sëriñ bi wax na ko, moo tax ñu fas yéene waajal liggéey bii nga xam ne ni mooy weeru koor di shaaru Ramadan. Sëriñ bi nee na mu ngi koy waajal comme nu mu ko daan defee ci at yi yépp, fas yéene ko nag amal fii ci këram bi ci Paleen, di ko fi toggee, di ko yóbbul Daaru Xudoo Sëriñ Moustapha Mouhamed. Ñuy ñaan Yàlla nag tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ndigal jib na jóge ci Serigne Cheikh Ndigal Fall jëm ci shaaru Ramadan di weeru koor. Sëriñ bi wax na ni fas yéene na togg ay ndogu ren bu 2021 bi fii ci këram ci Touba Palene, di ko def comme nu mu ko daan defee ci at yi yépp weesu. Sëriñ bi nag di ci soññu boppam, di ci soññu mbokku taalibe yi, rawatina nag ci wàllu addiye yi. Kuréelu Medoune Sylla ak ñépp ñoo xam ne ñu ngi doon laaj ndogu ci réew mi, incha Allah bu samedi dinañu tàmbali seeni liggéey ci biir réew mi, fas yéene tàmbali di laaji ndogu. Ku mel ni ñoom Medoune Sylla ak Serigne Mbacke Taïf ak Serigne Amdi Seck, ñoom nga xam ne dañuy wër ci réew mi di laaj, dinañ ko tàmbali incha Allah bu gaawoo dinañu tàmbali liggéey bi. Sëriñ bi tamit di ci soññ waa réew mi yépp, di ci soññ waa bitim réew ci wàllu addiye yi, ndax ay ñam la ñuy togg bés bu ne, te ñëpp xam nañu weeru koor ni ay dépense la. Moo tax sëriñ bi di ci soññu boppam, di ci soññu mbokku taalibe yi, ñu waajal la weeru koor bi te fas yéene ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ànd ko nag ak addiya, ànd ko ak pas-pas, ànd ko ak yar ak teggin. Loolu tamit sëriñ bi wax na ko, moo tax ñu fas yéene waajal liggéey bii nga xam ne ni mooy weeru koor di shaaru Ramadan. Sëriñ bi nee na mu ngi koy waajal comme nu mu ko daan defee ci at yi yépp, fas yéene ko nag amal fii ci këram bi ci Paleen, di ko fi toggee, di ko yóbbul Daaru Xudoo Sëriñ Moustapha Mouhamed. Ñuy ñaan Yàlla nag tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ndigal jib na jóge ci Serigne Cheikh Ndigal Fall jëm ci shaaru Ramadan di weeru koor. Sëriñ bi wax na ni fas yéene na togg ay ndogu Ren bu 2021 bi fii ci këram ci Touba Palene, di ko def comme nu mu ko daan defee ci at yi yëpp weesu. Sëriñ bi nag di ci soññu boppam, di ci soññu mbokku taalibe yi, rawatina nag ci wàllu addiye yi. Kuréelu Medoune Sylla ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi doon laaj ndogu ci réew mi, incha Allah bu samedi dinañu tàmbali seeni liggéey ci biir réew mi, fas yéene tàmbali di laaji ndogu. Ku mel ni ñoom Medoune Sylla ak Serigne Mbacke Taïf ak Serigne Amdi Seck, ñoom nga xam ne dañuy wër ci réew mi di laaj, dinañ ko tàmbali incha Allah bu gaawoo dinañu tàmbali liggéey bi. Sëriñ bi tamit di ci soññ waa réew mi yëpp, di ci soññ waa bitim réew ci wàllu addiye yi, ndax ay ñam la ñuy togg bés bu ne, te ñëpp xam nañu weeru koor ni ay dépense la. Moo tax sëriñ bi di ci soññ boppam, di ci soññ mbokku taalibe yi, ñu waajal la weeru koor bi te fas yéene ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ànd ko nag ak addiya, ànd ko ak pas-pas, ànd ko ak yar ak teggin. Loolu tamit sëriñ bi wax na ko, moo tax ñu fas yéene waajal liggéey bii nga xam ne ni mooy weeru koor di shaaru Ramadan. Sëriñ bi nee na mu ngi koy waajal comme nu mu ko daan defee ci at yi yëpp, fas yéene ko nag amal fii ci këram bi ci Paleen, di ko fi toggee, di ko yóbbul Daaru Xudoo Sëriñ Moustapha Mouhamed. Ñuy ñaan Yàlla nag tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ndigal jib na jóge ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall jëm ci shaaru Ramadan di weeru koor. Sëriñ bi wax na ni fas yéene na togg ay ndogu ren bu 2021 bi fii ci këram ci Touba Palene, di ko def comme nu mu ko daan defee ci at yi yëpp weesu. Sëriñ bi nag di ci soññu boppam, di ci soññu mbokku taalibe yi, rawatina nag ci wàllu addiye yi. Kuréelu Medoune Sylla ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi doon laaj ndogu ci réew mi, incha Allah bu samedi dinañu tàmbali seeni liggéey ci biir réew mi, fas yéene tàmbali di laaji ndogu. Ku mel ni ñoom Medoune Sylla ak Serigne Mbacke Taïf ak Serigne Amdi Seck, ñoom nga xam ne dañuy wër ci réew mi di laaj, dinañ ko tàmbali incha Allah bu gaawoo dinañu tàmbali liggéey bi. Sëriñ bi tamit di ci soññ waa réew mi yëpp, di ci soññ waa bitim réew ci wàllu addiye yi, ndax ay ñam la ñuy togg bés bu ne, te ñëpp xam nañu weeru koor ni ay dépense la. Moo tax sëriñ bi di ci soññ boppam, di ci soññ mbokku taalibe yi, ñu waajal la weeru koor bi te fas yéene ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ànd ko nag ak addiya, ànd ko ak pas-pas, ànd ko ak yar ak teggin. Loolu tamit sëriñ bi wax na ko, moo tax ñu fas yéene waajal liggéey bii nga xam ne ni mooy weeru koor di shaaru Ramadan. Sëriñ bi nee na mu ngi koy waajal comme nu mu ko daan defee ci at yi yëpp, fas yéene ko nag amal fii ci këram bi ci Paleen, di ko fi toggee, di ko yóbbul Daaru Xudoo Sëriñ Moustapha Mouhamed. Ñuy ñaan Yàlla nag tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.